Ndeysaan, mu nekkoon lu yéeme te dawoon yaram lool. Ñu ngi yemoon ak yéen fi nga xamante ni fa la Ndokk Yàlla ak xarit ba àndoon di liggéey ba am fa soxna. Ki nga xamante ni moo di xarit bi nag, bés bi ñu waree jox Ndokk Yàlla soxnaam, ñaari picc daal di taxaw ca kaw garab ga di wax. Kenn ka ne: ñaari xarit yi nga xamante ne ay doomi nday lañ, ñoom ñaar benn bakkan lan, kenn mën leen a xàjjale. Kenn ki kat tey la war a dee, ndax tuurum dëkk mi buñ fi mayee kenn soxna, day bàyyi ba guddi gi xar, mu soppaliku ngandab jaan dikk màtt la, te bu la màttee da ngay dee. Xarit ba nag, ba mu déggee loolu, mu jël ay ndogalam yu mat sëkk, jël ab paakaam dem taxaw sa buntu néeg ba di roga jeeru li nga xamante ni moo di tuur mi. Bi tuur bi ñëwee nekk ngandab jaan, mu fexe fexe ba jàpp ko, daal di jël ab paakaam tàggale boppam ak baatam. Ci noonu mu tàggalee boppu jaan bi ak baat bi, li nga xamante ni moo di jaan ji nag commencé di weexu, di weexu, di weexu, ba mu yàgg rek deret ji daal di tis ci kanamu xarit bi. Xarit bi nag daal di fay jaar, daal di silmaxa. Ndokk Yàlla nag, bi mu ko yëgee, mu nekkoon lu ko metti lool, nekkoon loo xamante ni nag nekkoon na ci xolam, mu metti woon ko lool. Papa ndaw si tamit, li nga xamante ni moo dal xaritu Ndokk Yàlla bi metti na ko lool. Même ba si yaayu ndaw si tamit, li ko dal tamit metti na ko lool. Waa dëkk ba ñëpp a ngay commencé di waxtaane li nga xamante ni moo dal xaritu Ndokk Yàlla bi. Ñenn ñaa ngi naan: ndeysaan, ñaar ñii kat, foo masaana gis kenn ki gis fa moroom ja, kenn daawut dem di bàyyi sa moroom. Tey kenn ka gumba, ndeysaan, lii metti na, lii kat dafa daw yaram. Ci noonu Ndokk Yàlla nag am na lu ko metti lool. Ci noonu nag mu daal di wax soxnaam si ne ko: bés na ko tey, bàyyi ma définitivement, bàyyi ma complètement, concentré wu ci sama xarit bee, di ko defal lépp lu mu bëgg, lépp loo mu war na defal maa ngi koy gis, defal ko ko moom. Ndax kat leeka dal ne kat su ma ko mënoon a teggi teg ko sama bopp, dama koy def. Ci noonu nag soxna sa ne ko: dégg naa la. Ki nga xamante ni moo di Ndokk Yàlla nag am na lu ko metti lool. Moom Ndokk Yàlla day toog di wéet di jooy. Moom Ndokk Yàlla nag, fu mu toog bu xalaatee xaritam bi, ñoom ñaar fi ñu jaar, xalaat nañ ñoom ñaar ñoo ànd dikk ba ci dëkk bi di wut teraanga, ba Yàlla def moom Ndokk Yàlla mu am fa soxna. Moom xarit bi nag daal di fay jaar, daal di gumba.
Bëgg rek dara maan aram loo kumba jaam.
Moom nag xamul xaritam bi lan moo ko gumbaloo, te xaritam bi tamit waxu ko dara. Chaque jour xarit bi bu gisee ne Ndokk Yàlla dafa commencé jaaxle, mu commencé nag di ko delloosi, tanaan ko: lii su ma si jaaroon dee nag, yow li nga xam ne moom la ma Yàlla teg nit dafa fekk mu gën ci man. Ki nga xamante ne moo di Ndokk Yàlla nag, bu ko xarit bi waxee loolu rek, ci saase day giif. Mais nag bu toogaatee ba gis xarit bi di jàppandu, wala mu gis soxnaam si jàpp bant di jiital xaritam bi, xolam bi day jeex tàkk. Ndeysaan, moom Ndokk Yàlla nag dem na ba toll si diggante boo xam ne nii bu wéetee si néegam day daal di jooy, ndax kat lii ko dal nii kat metti na ko lool. Ñuy dundee noonu di dundee noonu ba Yàlla def ki nga xamante ni moo di soxna si Ndokk Yàlla si daal di jël ëmb. Bi mu ëmbee, ñu continuer seen dund di dundee noonu. Ki nga xamante ni moo di soxna si Ndokk Yàlla si nag mook ëmb ba, ba Yàlla def mu daal di am doom. Ndokk Yàlla nag daal ne: doom ji nag kenn mirtoowu ko ku dul sama xarit bee, kon sama xarit bee laa koy tudde. Mais moom Ndokk Yàlla nag day toog di jooy, di jooy, tey wax naan: sama xarit bi ma tuddee sama doom, moom mënul gis turandoom, dakaa metti lool, ndax xarit bi kat su sañoon muy gis turandoom bi comme moom bàyyi ji ni mu koy gisee. Ndeysaan, ci noonu waa kër gi yépp nag amoon na lu leen metti lool, ndax xaritam bii kat li ko dal nii moom metti na ko lool ba feeñ na ci kanamam. Ñenn ci waa dëkk ba nag ña ngay commencé nag di gaafal ndaw si. Ñenn ñi naan: ndaw si kat leer na ma ci moom la, ñu takk ko rek xarit ba jaar fa gumba. Mais ñeneen ña nag daal ne: lu mu bon bon kat moo tane diw, ndax diw kat biñ ko takkee ki ko takkoon dafa dee, xanaa gisoo diw ak diw. Ñu commencé di lim ña fa dee. Ndeysaan, si li ñu xamul, ki nga xamante ne moo gumba kat seen rabu dëkk boobu la leen tàggaleel, waaye ci tàggale boobu kat ci la jëlee gumba. Mu nekkoon lu doy doy waar. Ki nga xamante ni moo di Ndokk Yàlla ak xarit ba nag commencé di dund ca biir kër ga. Biñ dundee sa kër ga lu tolloo at ak lu tegal ay weer, Ki nga xamante ne moo di Ndokk Yàlla nag pare pour jël soxnaam, ànd ak xaritam ak doomam, fas yéene génnaal dëkk bi, gàddu alalam yóbbaale. Ki nga xamante ne moo di Ndokk Yàlla nag fas yéene ànd ak soxnaam, tàggu waa kër gi ak waa dëkk bi, bu ko defee ñu wéyal seen yoon. Ci noonu ki nga xamante ne moo di Ndokk Yàlla ak jabar ji tàggoo nañ ci kër gi yëpp, daal di dem ci kër nijaayu xale bi pour tàggatoo ak moom, xamal ko ne ko ñu ngi dem. Ki nga xamante ni moo di Ndokk Yàlla ak soxnaam si, ñoom ñaar nag ñu daal di wëlbatikuwaat delluwaat seen kër. Ndokk Yàlla daal di tàggatoo ak waa kër gi ba pare nag daal di jàpp xaritam bi, maanaam daal di ommat xarit bi, jabar ji daal di fob liir bi, ñu jiital seen jur. Ci noonu ña ngay génn dëkk ba, waa dëkk ba yépp génn di leen gunge. Ña nga leen di gunge bañ jub buntu dëkk ba. Ki nga xamante ni moo di Ndokk Yàlla ak xarit ba nag, képp koo xamante ni gis nga leen rek yërëm nga leen, ndax kat Ndokk Yàlla ñim jàppee ci bant bi di ommat xarit bi triste na lool. Si noonu nag si lañ continuer ba génn dëkk ba. Waa dëkk ba nag daal di wàññeeku waat àggale ji seen dundin. Ndokk Yàlla ak xarit ba ak jabaru Ndokk Yàlla bi ak doom ji ña ngay continuer di dox seen dox. Ki nga xamante ni moo di Ndokk Yàlla ma ngay omat xarit ba, ànd ak moom pour dellu fa nga xamante ne fa lañ jógee woon. Ki nga xamante ni moo di soxna si nag ma nga fopp doom ja di ànd ak moom, ñu jiital seen jur, fas yéene jubali seen yoon. Ki nga xamante ni moo di xarit bi nag daal ne ko: "Ndokk Yàlla." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Ah, dañoo ànd ak jigéen te xam naa ne kat war na sonn. Bu dee gis nga benn garab, nañ fa jaar ñu dallu ba si kanam, ñu doog a wóyalaat suñu yoon. Gisoo foofu garab?" Ndokk Yàlla ne ko: "Ah kay, garab a nga nële." Mu ne ko: "Ayca, nañu dem ñu dallu fa ba si kanam, ñu doog a wóyalaat suñu yoon." Ndokk Yàlla ne ko: "Ayca." Xarit ba topp si ginnaawam, jabar ja topp si ginnaawam, fob doom ja. Ndeysaan, ci noonu ñu continuer. Si lañ demee ba toll ci garab ga, garab ga nag daal di féex lool. Ñoom ñëpp ku nekk daal di tëddee benn côté, xawoon na sorante tuuti, mais nag ku si nekk tëdd. Nañ tëddee si garab ga nag, garab ga féex lool. Ki nga xamante ni moo di soxna si jox ween bi ki nga xamante ni moo di doom ji pour nàmpal ko. Xarit bi nga xamante ni moo gumba commencé nag di nelaw, jabaru Ndokk Yàlla bi commencé di nelaw. Ki nga xamante ni moo di Ndokk Yàlla nag mënul nelaw, mënul def dara, ndax kat li dal xarit bi metti na ko lool. Ki nga xamante ni moo di Ndokk Yàlla nag, bi mu tëddee tëdd mënul nelaw, ba mu yàgg rek benn picc daal di sab ci kaw garab gi, daal ne: "Man daal nit ku ñuul lan moo tax mu ñàkk xam-xam rek?" Beneen picc daal di sabee ci beneen garab ne ko: "Ana lan moo tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Damaa xam ne kat ñaari xarit yi nga xamante ni kenn ki dafa gumba, keneen ki nag gumba xarit bi tamit da ko metti lool, te li koy faj yomb lool." Beneen picc ma daal di koy tontu ne ko: "Lan moo ko war a faj?" Mu ne ko: "Yomb na te jege na ko lool. Taawam bii kat bu ko reyoon, jël li nga xam ne ni moo di deret ji tuufee ko xarit bi, xarit bi dina xool." Ci noonu nag mu daal di jékki-jékki daal di jóg, daal di dem ba jege ki nga xamante ne moo di soxna si, fexe fexe ba rocc li nga xamante ne moo di liir bi, yóbbu ko ci ginnaaw daqaar gi. Bi mu ko yóbbee ba ci ginnaaw garabu daqaar gi, daal di génne ab paakaam, daal di koy rendi, daal di dékk nag li nga xamante ne moo di deret ji, dem ba tolloo xarit bi, yëkkati xarit bi, daal di ko koy tuufee, maanaam daal di ko koy sëlëmee. Xarit ba nag daal di xool, daal di geesu, gis Ndokk Yàlla, xoolaat àll bi di gis normal. Mu ne ko: "Yow moom lii la na?" Mu ne ko: "Yaa ngi gis?" Mu ne ko: "Waaw, instant kay tabaarkalla." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Alhamdulilah." Ci noonu rek seen wax ji daal di yee ndaw si. Ndaw si ni mu yeewoo rek daal di xool, gisul doomam, daal ne: "Ah, ana sama doom?" Ndokk Yàlla ne ko: "Dalal." Mu ne ko: "Lan laay dal? Ana sama doom?" Mu ne ko: "Dalal, doom ji kat delloo naa ko ñu ko joxoon, ndax ngor ngoro koy fay." Ki nga xamante ni moo di Ndokk Yàlla nag ne ko: "Léegi nii bi ngeen tëddee fii ba commencé di nelaw, man nelawuma woon. Ñaari picc ñoo taxaw fii di sab. Kenn ki ne ñaari xarit yi nga xamante ni kenn ki dafa gumba te li koy faj yombul lool. Beneen picc mi daal di koy tontu ne ko: "Ana lan moo ko war a faj?" Mu ne ko: "Yomb na, ndax taawam bee kat bu ko rayee, jël deret ji sëlëmee ko ko, ki nga xamante ni moo di xarit bi dina xool. Ci noonu laa jëlee doom ji, ma daal di koy rey." Ki nga xamante ni moo di Ndokk Yàlla nag daal ne ko: "Loolu kat moo tax ma def ko, waaye kat doom ji ñoo ko bokk, man jël naa sama wàll. Bu dee nag neexu la, ah, buñ demee buñ amaatee beneen doom, ndax dara weesoogul, yaa ko moom, su la neexee reyal." Si noonu ki.
Ki nga xamante ni moo di soxna si Ndokk Yàlla si ne ko: li nga def ni ànd naa si, te nag bu doon sax man la, man maa koy defal sama bopp. Li nga def ànd naa si. Ana mbootu mi, maanaam ana sër biñ ko doon bootee? Mu ne ko mi ngi si ginnaaw. Mu ne ko xaaral ko ma jël sër bi, bu ma àggee ma wan ko say mbokk, wan ne leen amoon naa doom mais dañ koo rey. Ndokk Yàlla ne ko dégg naa la, defal loolu. Ci noonu ki nga xamante ni moo di soxna si jóg jéggat pour dem jëli ji mbootu mi. Mais nag bi mu àggee pour jëli ji mbootu mi, maanaam sër bi, fekk nag doom ja deewul, deful dara, amul benn dagg-dagg, maanaam amul benn loo xamante ni léget la wala deret ju tuuru foofu. Ki nga xamante ni moo di soxna si nag ne ko ah, kii kat deewul, liir bàyyi nii. Ki nga xamante ni moo di xarit bi nag daal ne ko kon jot na ma wax la. Daal ne ko picc mi nga xamante ni moo sab ba tax nga rey sa doom ji, picc mii kat moo saboon. Daal ne dëkk bii kat dafa am benn tuur boo xam ne kuñ fi may jabar day xaar ba guddi mu soppaliku ab jaan ñëw fekk la fi nga nekk, mu màtt la, te bu la màttee amul lugg, dee rek. Ci noonu laa jëlee sama paaka taxaw ci buntu néeg ba di ko xaar. Ci nim ñëwee nag ci laa jàppee jaan ji daal di koy rey. Deret ja nag moo ma tis ci sama bët. Bi ma tisee sama bët nag si laa jaar daal di gumba. Daal di génnee benn kayit wan ko bopp jaan ji, daal ne ko kat bopp jaan bàyyi nii, mais nag lii bu amul woon duma la ko mas a wax, waaye nag ngor ngor a koy fay, kon nag nañ woyal suñu yoon. Ci noonu ñu jiitalaat seen jur, xarit bi daal di continuer di dox. Ki nga xamante ni moo di soxna si Ndokk Yàlla si nag daal di fob doomam, daal di ànd ak Ndokk Yàlla ak xarit Ndokk Yàlla bi pour fas yéene woyal seen yoon. Si noonu ñu daal di dox dox ba toll fi nga xamante ni fa lan dajee woon. Xarit ba daal ne ko ah, daa mel ne yaa ngi fàtte kat sama xarit. Mu ne ko lanati la? Mu ne ko fii lan dajee woon kat, ñu daan ne lépp loo xamante ni am nañ ko dañuy xaar ba yegg si waat fii pour séddoo ko. Ndokk Yàlla ne ko ah, wax nga dëgg de. Daan ne ko ayja ñu compter li nga xamante ni moom lañ am si jur. Li nga xamante ni moom lañ am si jur nag bëri woon lool, mais alal ja tamit nekkoon lu bëri torop. Biñ compter ba pare nag ba ku si nekk jël sa wàllu, xarit ba nag daal ne ko am na lu des. Mu ne ko lan moo desati? Mu ne ko ah, xanaa soxna si ak doom ji. Mu ne ko ah, léegi nag loo si xalaat? Mu ne ko dañuy koy xaaj ci digg bi, waaye nag nañ njëkk a jël li nga xamante ni moo di doom ji ba pare doo ko jublu si soxna si. Ndokk Yàlla nag daal ne ko ah, gor de sa wax ja, kon ay ca kon nañ ko defee comme niñ ko bëggee, ndax kat ñoo ko digaale woon bi ñuy dem. Ki nga xamante ni moo di xarit bi nag daal di xëcc li nga xamante ni moo di doom ji, daal di jël doom ji daal di koy tër. Buñ ko tëree mu daal di génne benn jaas joo xam ne ni diiraa bi mu ànd ak Ndokk Yàlla yépp mësu koo génnee, xàcc ba mu sës, fës ne jàkkaarloo li nga xam ne moo di doom ji. Mais nag bi mu xàccee ba mu sës ba loxo ba xam ne ni yor na ko ba muy jëm ci li nga xamante ni moo di doom ji, si noonu rek ndaw si ne ya, bu mu ne ya lu mu deret daal di génnee ci gémmiñ ga. Xarit bi nag daal ne ko Ndokk Yàlla, mu ne ko naam, mu ne ko bëgguma woon rey doom ji, lii nii kat laa bëggoon a génnee sa soxna si, ndax kat lii tooke la boo xamante ni fii ak mu ngi woon ci moom dootul amati doom, ci benn bii ngeen di yem, waaye kat man jëluma woon benn décision pour rey sama turandoo. Daal ne ko Ndokk Yàlla, mu ne ko naam, mu ne ko sa doom ay nii, sa soxna ay nii, alal ji nag li muy bëri bëri yépp pour man ak yow ñoo ko bokkoon lépp, bis naka te yaa ko moom, muy alal jeeg jur geeg lépp. Ñetti dërëm yi nga leble woon ci dëkk ba, daan ne lebal naa ko Yàlla, lebaloo ko ay nit, Yàlla jooju moo ma yabal pour ñëw pour fay si la. Lii nii yëpp Yàlla moo la ko fayee, waaye du man maa la ko may. Man nag maa ngay dem. Fi mu naan ah ak fi xarit ba di mese benn la. Ndaysaan mu xool xoolaat gisul xarit ba, daal di nag gëm ne Yàlla moo yabaloon kooku. Mu daal di xool jabar ji, jabar ji xool ko, mu ne ko jëlal sa doom, ñu jiital jur gi te ñu wéyal suñu yoon. Ndaysaan mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Histoire Ndokk Yàlla bi nag mënoon nañ ko def benn vidéo wala ñaar, waaye nag comme li ma leen ko waxee woon ci épisode 1 ba, lépp ci téléphone lañ koy defee, moo tax pour ñu def ko benn vidéo day gudd lool. Fii nag la histoire Ndokk Yàlla bi yam, maanaam histoire Ndokk Yàlla bi fii la jeexee. Yow mi doon seetaan histoire Ndokk Yàlla bi, yow mi doon seetaan histoire Ndokk Yàlla bi épisode 1 ba épisode bi nga xamante ni mooy épisode 3 bi di fin bi, yow sa jëmmi bopp ana lan nga jàngee ci li nga xamante ni moo di histoire bi?
Ak lu si mën di xew, man maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. Ñëw leen ngeen wax ma li ngeen jàngee ci histoire Ndokk Yàlla bi. Bu dee kontaan ngeen ci histoire Ndokk Yàlla bi nag, manifester leen ko ci li nga xamante ne moo di commentaire yi ak like vidéo bi. En tout cas kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Bu dee c'est la première fois ngay doog a dal ci compte bi, ci épisode 3 bi si nga duggee ci compte bi, ça veut dire que am na deux épisodes yu la jot a romb ci li nga xamante ni moo di histoire Ndokk Yàlla bi. Demal nga seetaan ko ndax nga mën a comprendre lan la épisode 3 bi di wax. En tout cas maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen remercier, di leen wax gars yi jërë ngeen jëf. Sama laaju tey nag mooy histoire Ndokk Yàlla ak jëfe Yàlla, ana ban ngeen si gën a bëgg? Su leen neexee tamit Ndokk Yàlla ak jëfe Yàlla si benn histoire, yéenee bañ. Jërë ngeen jëf.